Waaw, léegi nag, léegi lu ñuy xaar ci Macky Sall dem jëli ko mandat d'arrêt amul sax ma dem te ñëw. Voilà, Cour des comptes bi génn na kay, te Cour des comptes moom du caaxaan moom. Comme génn na, nit ñëpp teg nañ ci seen i bët. Voilà, am na ay chroniqueurs yoo xam ne nag ku mel ni Badara Gadiaga, bu ko kenn dégluwati ci Sénégal, kii baaxul ci am réew quoi. Badara Gadiaga, voilà, du ku ñuy déglu. Jeunesse bi, am leen ci seen fulla ak seen fayda, bàyyi leen vidéo yi ngeen di dagg. Man de bu ñëwee ci samay panel, bu soobee Yàlla dinaa ko faxas, dootul jàll ci samay panel. Moom Badara Gadiaga du jàllati ci samay panel man. Loolu moom na ko ñëpp xam. Voilà, vidéo buñ ma envoyé te boo xam ne ma nga ca fu mu mën a nekk, plateau bu mu mën a nekk, soxlawu ma. Man dama koy faxas mu dem ci àll ba. Xam nga ne lii suñuy saratar sax dinañ fay. Mais ñii lii ñii ñooy, lii mooy état, lii mooy état. Ñun alhamdulilah, Yàlla dimbali nañu ba ñu sunu borom dimbali rek ba orienté ñu ba nu jël réew mi teg ko ci ay loxo yoo xam ne ni wér na te leer na. Te tey jii ñii buñ nekkul woon ñu jub, lii yëpp feeñ tey du feeñ. Waaw, dañuy ñëw rek maasale lépp, continuer nag. Voilà, mu nekk ni voilà, chaque jour ñu ñuy tàngal ak voilà, état continuer la. Te fekk nii caxat caxatee ne non, ñii buñ ko defoon ci réewu naar yi kenn waxatu. Benn benn par benn lañ leen jàpp, ñoom ñëpp ñu génn xaaj bi te kenn du ci dese. Te xanaa benn kër lañ lay bàyyeel, benn kër. Mais sa waay, lii ku ko mos a gis ci àdduna bi ba pare nag, ay nit ñoo xam ne ni xalaw dëgër fit, dëgër fit goo xam ne toog ci plateau yi di tàngal nit ñi. Mais sénégalais yi la rek, ay nit ñoo xam ni xamuñu xaala wala kasiran, seen bopp dong leen ñor, ah, seen bopp kese. Badara Gadiaga, est-ce que warate nañ koo déglu fii ci Sénégal? Ah, kan mooy yàqate ci connexion am ci Badara Gadiaga? Ah, xoola Cour des comptes, Cour des comptes de ay caaxaan de. Voilà, léegi xaalis boobu ngeen doon leb lépp, ñan lan, ñan ñoo taxoon ngeen doon ko leb? Voilà, léegi nag kon léegi la ñuy xaar ci Macky Sall ñu dem jëli ko mandat d'arrêt, pourquoi pas? Léegi xaalis bi, aywa, bi mu koy leb ak njabootam la ko doon lebal wala boppam la ko doon lebal? Wala aywa, du sénégalais yi taxoon mu dem lebi woon? Aywa, lim leb sénégalais yi, anamu fu mu ko def, fan la ko dugal, ana xaalis bi? Léegi nag après nekk léegi su ko defee nag ñu nekk di wër plateau yi di tàngal nit ñi, ay chroniqueurs yoo xam ne ay journaliste lañ xam, ay chroniqueur di sonal nit ñi, di réeral nit ñi. Loolu jeex na, ñun nekkatuñ fi ay affaire yu mafia ak ay wala ay di jéem a xam nga réeral nit ñi ak yooyu noonu. Sénégalais yi romb nañ foofu noonu. Ci sunu fulla ak sunu fayda lañ nekk, réew mi lañ bëgg mu dem. Mais xoolal façon yi moo tax sénégalais yi ci boppam tamit, ngeen baal ma, dañoo tàmmoon di mer di fal. Xam nga ne Macky Sall lan lañ ko doon fale? Xam nga ne lii mu def sénégalais yi, te ma nga nee dem tëdd ji Maroc, jël alal jëpp yóbbu ko Maroc. Maroc yi fi dinañ ko ratt ba mu set wicc. Ngeen baal ma nag ci kàddu yi tey moom vraiment, xam nga Cour des comptes bi bu xamoon naar yi, kii bu xamoon naar yi dafa waroon laaj mbubutu, mbubutu ba pare, mbubutu. Voilà, mbubutu, ana xaalis bi mu jëlee woon Congo daw dugg foofu noonu? Assane II dafa am fulla ak fayda ñëw recevoir ko foofu noonu. Xoolal, ratt xaalis boobu ba mu set wicc, am deewul, bàyyi fi alal ju dul jeex. Waa ji defare ko dëkkam bi. Ku ci ñàkk sa fulla ak sa fayda, toroxal sa am réew, da ngay torox. Man maa la wax lii. Voilà, da ngay torox, man maa la wax lii. Xam nga lii ngeen def sénégalais yi, c'est pas possible, lii c'est pas normal. Waxuma la dara nag nga jaay ay patrimoine yoo xam ne nii yow soo yoon nekku ci. Voilà, yow da ngaa war a ñëw toog, boo wàccee sa morom ñëw toog, patrimoine boobu noonu wéy fii di fi des, nga jaay ay biddi nag lu kenn. Mais lii man daal li kenn xamul lan, lii kenn xamul état la. Man bu fekkoon dama doon jël ab dogal ci Sénégal, maanaam damay supprimer turu Macky Sall président, dama koy supprimer fii ci Sénégal, dootu fi am. Voilà, 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Xam naa ne tey loolu ngeen daan dégg avant ñuy dugg ci waxtaan bi, waaye tey ku xool Cour des comptes bi sa xol day jeex tàkk. Ousmane Sonko lépp lu mu doon wax rek, nit ñi toog fee di ko weddi, nekk ci plateau yi di jàppali seen nit ñi, di wax loo xam ne ni maîtriser wuñ ko, seen bopp képp ñor leen, réew mi dara ñoru leen ci. Moo tax chroniqueurs yi wala sénégalais yi am leen seen fulla ak seen fayda. Gis nga ñii nekk ci plateau yi di wax di tëb di dal nii ak lu ne ñu di ko wax, jurtu ñu leen déglu. Bu dee ñii rek réew mi du avancé, parce que seen bopp doo nga leen ñor.